Parce que boo demee foofu noonu, maanaam Berlin ngay dawal C3. Yow mi nga xamante ni ñoom ñoo lay lebal.
Un mendiant de luxe.
Voilà, ñoom bu ñu ñëwee Sénégal. Bu ñu ñëwee Sénégal, ñoom nga bëgg am chauffeur, yow ñoom ci ginnaaw la ñuy toog te ñoom amuñu chauffeur.
Yow yaay wut.
Ñoom ñi. Donc voilà, c'est un débat global. Bon, waxuma sax c'est un débat de génération, mais franchement, bon, ñun suñu génération, ndaw ñi nga xam dañ bëgg dans l'avenir proposer ay projets politiques, projet de société pour le Sénégal, gëmatuñu loolu. Maanaam nekk ci kaw nit ñi, bon, yor alal, yor xaalis di loolu, franchement.
Dépassé nañu ko. Alors.
Bu ma doon wax dama naan affaire c'est dépassé, mbiru affaire seer la, noonu laa koy terminer.
Alors monsieur Ndiaye, on a l'impression que idée bi bokk na ci idée yu gën a impopulaire yoo xamante ne le président de la République wala décision jël na ko, puisque depuis bi mu jógee, coow li jóge na fu nekk jëm ci que ne jëndu avion de priorité tey ci réew Sénégal. Yéen, vous êtes du camp du pouvoir, nan ngeen ko jàngatee?
Waaw, jërëjëf. Man de, ni ma ko jàngatee mooy, xam nga, coowu avion du tey la xew ci Sénégal. Flèche des Almadies bi ko Senghor di jënd, xam nga, Flèche des Almadies bi ko Senghor di jënd, coow li bëri woon na lool.
On a entendu parler.
Yeneen avion yëpp yi ci tegu bari na coow, te fudul Sénégal it coowu avion bari na fa. Kon man li ma amal solo et mooy ne, xam nga, réew moom dafa am war a am ay mandarga, maanaam yu koy suturaal ci digganteem ak bitim réew. Jox sa président avion bokk na ci liy suturaal am réew, ndax président yi dañuy daje, bu ñu dajee ku nekk day indi avion. Ku def avion sop na yóbbaale ma, ñu ne ah, kii kat dafa ñaan ñu yóbbaale ko, dafa lang ci beneen président de la République. Loolu boo ko mënta gis, nga mënta xam ne loolu sacrifice la laaj ci réew mi pour suturaal boppam. Man damay ci xaw a jaaxle na. Mënta ñàkk, amul benn président bu fi nekk nii, muy Sénégal, muy beneen réew ak réew yi nga xamante ne sax Sénégal leen ëpp doole, dana nangoo ñàkk loolu. Mi ngi mel ni réew moo xamante ne danaa man awma doole, du ma wutal sama soldat yi gànnaay yu bees. Xam nga loolu yàgg nañ ko fee dégg, Banque mondiale yàgg nañ ñoo sonal ci yéen, waa amu leen doole ba pare di jënd ay gànnaay di ko jox seen soldat, bàyyi leen gànnaay yi ngay jënd, yi ngeen di jënd. Bi Ablaye Wade taxawee fii nan day tabax autoroute à péage, noonu lañ ko singilee woon, naa ko yéen amu leen dara, da ngeen di yelwaan, vous êtes des mendiants de luxe, loo leen di doyee autoroute à péage, soxlawu leen ko. Gisoon nañ fi sax yenn opposant, ba tey maa ngi leen dégg ci opposition bi ñu ne woon dañuy def ay marche pour contre l'autoroute à péage parce que réew mi amul doole boobu, réew mi attunul foofu, war ñoo am ambition, dañoo war a yem rek ñun ci suñu néew doole, toog ci rek.
Mais est-ce que le moment est moment bi ñu ko tànn?
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dañoo war a yem rek ci suñu néew doole, toog ci rek. Man nag waxuma bu kenn gisee noonu, ku nekk libre na, ndax démocratie lañu nekk. Mbiru avion bi, ku nekk libre na pour wax ci sa xalaat. Man sax awma ci xalaat tellement, du li ma yitteel daal, du li ma yitteel. Ministre des finances, lire naa interview am tey.
On parle de 57 milliards, monsieur Ndiaye, nga ne du lu la yitteel.
Foofu laa jëm, ma ne du lu ma yitteel. Ministre des finances, dégg naa, gis naa mu def interview ci journal bi tey, wax lu tax ñu def ko. Man bu ñuy wax ci mbiru avion bi, man li mu wax man laay gëm, parce que moom moo ne moom moo commandé, amul du moom moo commandé.